Sama gars yi, ah, képp ku bëgg a seetaan entraînement Reug Reug, na nga dem senaffiche.com. Ah, sama entraînement, everything, lépp dina fa nekk. Yéen a may dégg. Sa Thiès, booy xeex del xool. Wax naa la nag.
Doo xool. Combat Sa Thiès Reug Reug, PPV lay doon, seen affiche.com. Reug Reug kanam bi rëy na. Foo dóor day daal. Ndam rek lay am sa kaw. Feu.
Gaston Production ci njiitalu Makan Mbeng ñoo woote le 5 mars ca Arène nationale. Sa Thiès doomu Dubalees, doomu Géejawaay, ci waa Géejawaay bëgg yaakaar ko wóolu ko. Moom lañ jël nag mbokk yi daal di koy boole ak Rëg-Rëg, doomu Papakan, doomu Caaro yi, xale bi déggagul muñal, bu bëree rek mu neex.
Ñu ni waxal Madoune, xanaa sëriñ sa lay waxal. Ey, woote wàllu jot na de.
Ndax keroog ki ko joxoon butéel bu verte bi.
Waaw.
Butéel bu verte keroog la yenu lu raar.
Moom liiru.
Waaw, man di musuma gis mu koy defal mbër. Waaye keroog daa gàddu ay butéel. Butéel ba keroog liiru tuuti mu daanu ndax butéel, ndax diisaayu butéel bi.
Fii mu lay wax de.
50 pël ya ne boori Daara Jolof.
Waaw, Kolda.
Waaw, ak 40 ya nekk Kolda. Ak Bangeer ak diggante Adéane. Fi mu toll nii ñoo ñëpp mu ngi wax ak ñoom fi mu toll nii.
Gambie, Ziguinchor.
Te liiru.
Waaw.
Combat yëpp training la daan sol, waaye tey gis nga plastique la indi.
Plastique la sol.
Ngir ni ko bis bi ñoree.
Bis bi ñor na ko, lu géej waaye xewul lewet gis ko fa.
Daa takk li fi xaadar, man looloo ma jaaxal.
Lii lan la tamit, maa ngi lay bëgg di la siyaare.
Maa ngi lay delloo ziar.
Waaye yaa ngi ci jàmm sama grand.
Maa ngi sant Yàlla baax a baax a baax.
Tey dafa mel ni comme ni ma gisee buus rek laa la gisee, ah, détermination tey nii xaw a tiit nii, lan la?
Non, non, bul wax tiit, tiituñu de.
Da ngaa xaw a tiit.
Non, tiituma de.
Dama daa gis nga ànd ak activité. Mais tey activité yi dafa dakk de.
Kenn moom ah.
Activité yi nga daa àndal njaxlaf tey gisuma ko ci yow.
Tey laa gën a njaxlaf, bul wax loolu, bul wax loolu, bul wax loolu. Bis bi tey moo laaj lii rek.
Soo ba léegi yaa ngi wax téléphone, ñooy waxal?
Sant Yàlla rek.
Lan ngay waxal?
Sa yoon nekku ci.
Sëriñ si la wala?
Xawma ko, sa yoon nekku ci ñu may waxal.
Madou nee na waa Kolda ngay waxal de.
Sa yoon nekku ci ñu may waxal, kippel sa affaire.
Bis bi tey combat capital ngeen am. Reug Reug mi musul dégg mu ñëw dugg géej waaye lëmb fi trois combats, daan fi Elton, daan fi Guy gi, daan fi Balla Gaye Balla Gaye Junior la fi daan, daan fi Guy gi, daan fi Elton.
Nan la fi lëmbee? Waaw, lu waroon am la, waaye tey lay dakk.
Kon kay lëmb bi ma la wax am na.
Tey lay gëj a dugg fii.
Ki muy dajal de mooy Sa Thiès.
Non, kii laay waxal ah.
Sa Thiès lay dajal.
Waaw.
Double Less ak Papa Kane daje woon nan. Ci yow xanaa fekk nga jamono yooyu ku daana?
Bëgg ma xam fekk nga jamono.
Fekke nga ko de.
Loolu dañ koy ko rek.
Ah, lan moo tax nga ne mu fekk nga jamono?
1900 ay yooyu su ma jubal ay 1980 la te loolu grand liir.
Non, fekkewu ma ko, fekkewu ma ko, fekkewu ma ko, fekkewu ma ko.
Mais ku daanoon?
Double Less.
Double Less ay papa yi Sa Thiès.
Waaw.
Papa Kane moo jur Modou Kane, Modou Kane moo jur Reug Reug.
Papa Kane tam papa yi Sa Thiès la.
Modou Anta.
Waaw.
Yow dafa mel ne déggoo gisoo 40 xaj yi ñuy yar ci biir kër Balla Gaye bi.
40 xaj yu ñu yar ci biir kër Balla Gaye gisuma ko de liiru.
Am na lu nar.
Ma ne.
Lu waral loolu?
Yàlla na nu Yàlla suturaal.
Waaw, am na ku nekkoon caaray sama turandoo.
Waaw.
Ah, am na lu ma waxoon de, tey nag wax ji tey la de.
Tey lay leer.
Da koy lekk wala du ko lekk?
Incha Allah rabbi dina ko lekk soobu Yàlla, dina lekk Maye la, dina lekk xaj de.
xaj. Yow jënd nga sax benn xaj mu ngi sa kër.
Dina lekk xaj tey de incha Allah. Ñun ñaar ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam. Yàlla na nu Yàlla suturaal tey, Yàlla na nu Yàlla suturaal, Yàlla na nu Yàlla suturaal, loolu la ñuy ñaan Yàlla.
Ñu bari ci amateur yi neen bu gaawee Sa Thiès la, bu yéexee Reug Reug la, loolu da nga koy dëggal wala?
Su?
Su gaawee Sa Thiès moom làmb ji, bu yéexee Reug Reug la.
Ku ne xam na Sa Thiès. Ku ne xam na Sa Thiès.
Mooy kan?
De ndox du bàyyi yoonam.
Lam daa def lay def.
Maye la. Su deful loolu muy def.
Ah, xanaa sensé stratégie wuti leneen.
Non, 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 duñ ko changé. Yàlla na Yàlla suturaal tey. Da nga xam lépp dëgg la ci kanam tuuti, yàggatul.
Xeex wala bëre?
Maye lu mu laaj deen ko def. Mën na bis, am na bis mu ne. Yàlla na Yàlla suturaal, loolu rek la ñuy ñaan Yàlla tey.
Kon daal bis jaaxalu leen yéen.
Déedéet, non, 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 bis jaaxalu May loolu nga yaakaar rek.
Mais kii dafa mësul laal suuf. Ah, nee mësul daanu.
Waaw, loolu nga yaakaar rek.
Dégg naa Clinton daan.
Waaw.
Clinton mooy kan? Waalo.
Waaw, bu Waalo.
Waaw, loolu terrain église loolu si Modou Niang.
Man maa yóbboon Clinton.
Man maa nga woon sa lamb ja.
Parcelle.
Mais recours ci am.
Ma ne la.
Waaw.
Tey jii Yàlla na nu Yàlla suturaal.
Mais mo Clinton bi laa bëgg nga ñëwaat ma ci.
Waaw, Clinton dégg la, man maa ko yóbboon boobu. Ba muy daan man maa ko yóbboon.
Man fekke naa lamb ja.
Man maa ko yóbboon laa la wax nii, kon kay jeex na, parcelle la woon.
Waaw, mais recours ca am.
Modou Niang moo ko yóbboo, moo ko Yàlla xaare àjjana.
Terrain église la sama koñ.
Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana.
Terrain église la woon sama koñ.
Daal li nga xam lépp dëgg la, Yàlla na nu Yàlla suturaal, loolu lay ñaan.
Jaaxal combat bi, Reug Reug da cee wax lu bari. Dafa mel ni da leen a minimiser, ñàkk leen a doyloo, ñàkk leen a respecté. Lan la?
Waa léegi ñun Yàlla la ñuy ñaan. Yàlla la ñuy ñaan, ñun Yàlla la ñuy ñaan.
Lu ngeen di ñaan Yàlla?
Yàlla may ñu ndam te Yàlla suturaal ñu may ñu ndam, loolu la ñuy ñaan Yàlla tey.
Li jaaxal ñëpp, 10 combat ma daan Sa Thiès 10 jël.
Waaw.
Xam nga ci lan la ko teg?
Waaw, ci li mu xaj na dafa bëgg a jël place Yàlla toog fa. Xëy na daa bëgg a jël place Yàlla toog fa, ñun nag Yàlla la ñuy ñaan.
Mais dayo bi Sa Thiès am, lu tax Reug Reug ñeme ko?
Waaw, tey lépp, tey la lépp di leer.
Ku ko yab da nga kaa fekk muy nelaw.
Ak Sa Thiès ni mu def.
Ku ko yab da nga koo fekk muy nelaw.
Léegi mu leer way ko way way.
Ku ko yab.
Coow li, coow li léegi mu leer.
Ku yab Sa Thiès.
Leer na ba noppi.
Kaa fekk muy nelaw.
Audace na Sa Thiès.
Coow li, coow li léegi mu leer. Maru coow li, coow li léegi mu leer.
Leer na ba noppi.
Waaw, leer na ba noppi. Yàlla na yàlla suturaal.
Ci kanam lay leer nag.
Ci kanam lay leer incha allah rabbi. Yàlla na yàlla suturaal.
Bëri bu rëy bi Sa Thiès bëri foofu.
Waaw, moom rek.
Sa Thiès nees.
Waaw.
Sa Thiès nees.
Waaw.
Sa Thiès ne ku réel ba ñu koy wax.
Waxal.
Kii ne Kii ne
Sa Thiès Jordan.
mu xajal ko.
Waaw.
Ma daal fukki jël.
Ah waaw, day wax lu ko neex rek. Yàlla baax na, xañ na dafa ko jël place yàlla toog fa. Yàlla na yàlla suturaal.
Nee na ñaari combat la. Te gis nga. Xaadim Ndiaye nee na ñaari
Moog liiru.
Waaw, looloo am.
Nee naa la 44 xaj xaj ñu ngi ko yar fii.
Incha allah rabbi Madoune. Yàlla baax na.
Borom MMA ngeen Borom MMA ngeen.
suturaal rek ba ci kanam. Booy xoolal, dimbali ma nga am ay borom MMA ngeen jago dugal fi waaye nga am ay MMA. MMA ay lamb dafa bokk. MMA ak lamb ngay tëkkale. MMA ak lamb ngay tëkkale.
Bokkul.
Waaw, ba ci kanam.
Bokkul.
Waaw, ba ci kanam.
Liiru jàll la. Omar Diop. Omar Diop, nan demaat dugg ci biir ñu xool kii kana.
Di ñaanal yàlla ndam rek Sa Thiès.
Combat bi ay heure ci des.
Ay heure ci des, ndam rek incha allahu rabbi.
Man ma ne lu waaye doon wax jeex na, jëfa ci des.
Ah, loolu moom kenn waxatu ko, ñun xam nañ ko ñu àndal te amuñu leen lu ñu ragal si combat bi.
Mais bi rek la waxee 10 combat mu daal la di jël ci too leen.
Non, Reug Reug dafa neex rek.
Ah, dafa neex mooy la Reug Reug.
Billaay dafa neex.
Li muy wax am na fu mu ko teg xëy na.
Billaay bu arbitre sifflé nga xam ne dafa neex. Tim say micro di wax yomb na lool, waaye lépp si digg géew bi lay xewee. Waaw, te lamb ji yaakaar na te lamb ji. Magay si lépp, magay si lépp Lamine. Ñu ragal ñu lool, maa ngi ñëw.
Bul dem de, bul dem de, bul dem de.
Taxawal, nan dem, nan dem, nan dem.
Di ko ñaanal suñu borom.
Modou, nan dem, kañ dem xool ko, kañ dem, kañ dem, kañ dem ca Lamine Golo. Léegi duñ ko bàyyi mu jàll. Lamine Golo moom duñ ko bàyyi mu jàll ndax moom coach la, le coach de école Balla Gaye. Non, non, di nga wax du mën a ñàkk ci loo nekk.
Maa ngi sant bu baax a baax.
Ñoo ngi sant kay, waaye dayo combat bi ak impact bi am ci yéen.
Non, bis bu ne bëri nañ ko. Dañuy ñaan yàlla rek yegg seeg jàmm, suñu borom defal ñu ndam.
Waaye amagoo leen mbër mu leen fukk combat mu daal leen fukki jël, amagoo leen mbër mu leen wax loolu de.
Amaguñ ko, amaguñ ko, parce que ki koy wax xëy na daa xamul rek te xamul ni làmb moom làmb la. Làmb làmb la, mais su toogee naan Sa Thiès suñ bëree 10 combat ma daas la 10 combat, moom lan la doon jëlee Sa Thiès kon? Koo xam ne da nga jàpp ne yow yaa ko mën a daan, loo koy jëlee?
Ma ne xanaa dafa fàtte diggante Sa Thiès du nekk réel.
Non, man daal maa ngi ñaan si barke Alxuraan, sam barke turando Seydina Mohamed. Yàlla nañu yàlla suturaal may.
Indi nga Elton mu daan ko, tey nga indiwaat Sa Thiès.
Waa dara déggoo ma, da nga ne Elton ne Sa Thiès.
Yaa indiwaat Elton.
Sa Thiès leneen la. Elton mbër la, xëy na làmb jooju am na lu si laxasu yëpp mu daanu. Waaw, waxatuñ waxi Elton quoi.
Tey ba dara du ci laxasu.
Non, tey daal déggoo li ma la, lépp lu ñu war a waajee waajee nañ ko, mais tey jii yàlla moo yor dernier mot te moo yor dernière décision. Yàlla nañu yàlla suturaal ànd ak ñun tey.
Waaw, dafa ne Man chrétien laa.
Xeex wala bëre?
Dinañ xeex, dinañ xeex, dinañ bëre.
Mbaa yéen a ngi bàyyi xel ki bëgg a dugg ci diine islam ndax yéen.
Ko
Ki bëgg a dugg ci diine ki ne Sa Thiès boo daanee Reug Reug mu tuub nekk jullit.
Ñun tey su ma la waxee benn affaire di nga ko gëm.
Muy lan?
Jihaad lañ jëm.
Xare Badar.
Waaw, xare Badar lañ Ndax loolu rek tey jii Sa Thiès loolu tey jii da koy indiwaale ci biir xolam, ndax tey jii xam nga ñun dañ di doomi jullit.
Weeru koor la woon de.
Te tey jii kenn gëmu ñun njaboot Seydina Mohamed lu ko gën a sallallahu alayhi wa sallam lu ko gën a yokk rek ñu gën si sawar. Te nit ku ñëw fekk la taxaw ne la bis boo daanee diw ma tuub. Tey jii yiw bi si Sa Thiès war a am rek moo raw jël bi. Maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla suturaal may ko ndam.
Mais ki muy bëreel moo neexul daan nag.
Non, ñun ñi fi të ñëpp daan nañ leen. Ñi fi të ñëpp daan nañ leen. Ñu ngi ñaan rek sunu borom def jàmm. Buusee ngi ne jël leen ko.
Wax na buuse léegi.
Waa jeex na.
Kontaan nañ ci yow.
Incha allah.
Kontaan ba si kanam.
Ok.
Yow kii du Lamine bu Macky Sall.
Waaw, buuse wax na noonu moom.
Waaw. Eh. La ilaha illallah. Maa bëgg ay wax.
Damay kay de njalabaan nga déclaré.
Médoune.
Waaw.
Fadel la ngi nii.
Waay Fadel la ngi waay.
Li ma jaaxal mooy ki nga xam ne dafa ne Sa Thiès boo daanee Reug Reug ma dugg ci diine islam. Te ci diinam dugg ci diinam nee na ci victoire Sa Thiès la bëgg ma jaaree ko fa. Tey ji loolu est-ce que du di ci Sa Thiès?
Non, non. Non, non. Sa Thiès am na ñoo xam ne def nañ ko te yëgu ko. Yàlla na ko yàlla jàppale rek ba mu réussir sas bi. Te incha allahu rabbi loolu day am bu neexee yàlla yonent bi.
Ngeen indi Elton mu daan ko, ngeen war a indiwaat Sa Thiès, nu ngeen di def ba tiitoo leen?
Déedéet, loolu bokkul. Or Sa Thiès li mu mën ak li muy def ñeneen ñi mënuñu ko. Tey incha allahu rabbi di ngeen gis combat boo leen musta gis ci àdduna.
Reug Reug ni 10 combat mu daan leen 10 jël.
Waaw, 10 combat mu daan ñu, waaye day am benn combat bu njëkk boo xam ne ñooy daan ba pare yeneen 10 yi mu daan ñu ko.
Yeneen neuf yi.
Waaw, yeneen neuf yi waaw. Waaye première bi njëkk moom ñooy daan moom incha allahu rabbi waaw.
Waaye bi njëkk moom? Reug Reug combat bi di bu si combat bi di ci yéen.
Déedéet, combat bu oyof la.
Non, mënta oyof parce que Balla Gaye daa am ci lu mu jógee am combat capital bu ñàkk ko. Géejawaay am toogaa daqaraale loolu laa moo tax mënta oyof boo ko
Mais Balla Gaye def na lu ne ci làmb. Balla Gaye dara mënul diis ci moom, def na lu ne ci làmb.
Maanaam li mu ñàkk ba pare Sa Thiès war a génn rakam war a jogante ji waat.
Loolu du dara, loolu du dara, loolu defuñu nii frais nii soow. Incha allahu rabbi, li Sa Thiès di indi ak li Balla di indi bokkul. Ku nekk ak la muy bëree, ku nekk ak na muy mobiliser, ku nekk ak na muy bëree, ni muy ñëwee.
Tey ban saa la ñuy gis?
Sa Thiès normal la ñuy gis, Sa Thiès bu décidé, Sa Thiès bu gëm ni moo mën ki muy bëreel, incha allahu rabbi. Fadel boobu ba tey waxuma ci làmb.
Loolu Waaw, da ngaa war a wax parce que nag wax dafa jot, parce que ay heure ci des.
Waaw, ay heure ci des. Léegi damaa bëgg a bàyyi ba Yàlla may ñu ndam ba pare, incha allahu rabbi.
Ah, léegi da ngaa ragal a wax quoi.
Non, ragalu maa wax de.
Tey da ngay ñëw rek toog ci tribune bi.
Lan?
Wala yaa ngi ci suuf?
Waa kër Double Less.
Ah, ok.
Maay ñoom, maay man, lu ma deful baaxul ci ñoom.
Waaye ana Abbas Diadio?
La ilaha illallah, mais lu tax indiwoo kii yow?
Ana Abbas Diadio?
Xam nga Abbas Diadio?
Déedéet.
La ilaha illallah. Abbas añ fi gore, du fen, Abbas du fen. Medoune, Abbas du fen, du wax lu dul dëgg. Abbas, Lat Diop, surtout Lat Diop.
Kan?
Lat Diop mu yow, Lat Diop mais mi nekk Géejawaay.
Maire Guédiawaye.
Borom Lonase.
Lat Diop mooy presque maire Géejawaay.
Borom Lonase.
Presque maire ak maire bokkul.
Lat Diop ah.
Non mais
Presque maire ak maire bokkul.
Ah, Lat de Lat.
Ahmed Aïdara mooy maire Guédiawaye.
Waaw.
Presque maire ak maire bokkul.
Billaahi billaahi. Lat Diop li mu fiy def, barki Serigne Saliou Mbacke, man musumaa gis kuy def loolu ci àdduna. Lat Diop moo jënd xoolal hôpital, moo gën ci Géejawaay.
Moo gën ci ñun.
Waaw.
Waaw.
Loolu de na ko Lat Diop.
Lat Diop moo gën ci Géejawaay, xoolal Géejawaay.
Kon mooy Guédiawaye.
Lat Diop mooy joxe kii yi hôpital yi, moo jënd machine yi. Lat Diop, mbër bu fi xewle mooy yëkkati ay millions jox la nga dem. Lat Diop mooy jàppale doomu aadama yi. Lat Diop mooy
Nee ko social Dakar Buzz na ci dugal loxoom. Ndax fii ku
bu ko yëg barki Seydina Mohamed.
Da ngay ñëw ma mettre
Social bo social boo am demal mu jox la.
Man Lat Diop moo ma jël may liggéey. Maa ngi liggéey fondation Lonase.
Lat Diop 3000 permis la defar pour xale yi liggéey, permis de conduire, defaraat 3000 emplois, indi leen di leen jox ay job. Kenn du moom Médoune, kenn du moom Lat Diop. Waaw.
Bëgg naa permis te amaguma ko.
Woo Lat Diop.
Aw ma numéro Lat Diop.
Géejawaay moom lu fi waay soxla, Lat Diop moo ko mën a des.
Bal ma woo la.
Waaw.
Dinaa la woo.
Waaw, baax na, dinaa ko wax.
Jërëjëf Bousse Baye Fall bi.
Sama gars yi, ah, képp ku bëgg a seetaan entraînement Reug Reug, na nga dem seen affiche.com. Ah, sama entraînement, everything, lépp dina fa nekk. Yéen a may dégg. Sa Thiès, booy xeex del xool, wax naa la nag.
Combat Sa Thiès Reug Reug, PPV lay doon, seen affiche.com. Reug Reug kanam bi rëy na, foo dóor day daal, ndam rek lay am sa kaw feu.
Gaston Production ci njiitalu Mbakan Mbeng ñoo woote le 5 mars ca arène nationale. Sa Thiès doomu Double Less, doomu Géejawaay, ci waa Géejawaay bëgg yaakaar ko wóolu ko. Moom lañ jël nag mbokk yi, daal di koy boole ak rëg-rëg, doomu Papa Kan, doomu Caaro yi, xale bi déggagul muñal, bu bëree rek mu neex.